Aadama Géy yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell.
Muy Serigne Moustapha Gueye Ibnu Serigne Bara Gueye Ibnu Serigne Magay Jama, di sët ci jëmm ji nga xam ni moom la ñu tuddee suñu cant gi rek, muy Serigne Adama Gueye. Duñ ci guddal ndax li ñu bëgg a xam ci sëñ Adama Gueye yëpp la ca ëppit bu jëlee kàddu gi danañ ko wax. Mooy jëmm ji nga xam ni li fi mbooloo mi bàyyi ko dem Touba di def ay gëstu, moom la leen sëriñ bi booleel ngir ñu mën a am ay maraajex wala ay dalil yu leer ci sëriñ Adama Gueye. Ndax borom xam-xami taarix yi dañoo wax ni walaw la isnaad la qaala man shaa ma saa, su loon teg sàmmoon teg fa ngay tuxal, ku mu neex mën ngaa wax la la neex. Loolu nag Majmahun Nurayni dañ koy moytu, ndax bari na lu yàqu ci taarix. Tey ñi koy waxal Sëñ Tuubaa mooy ña koy waxal Sëñ Tuubaa dañoo sàmmonte wut ak fa ñuy tuxal. Mbooloo mi nag ku mu tudde bis dana def ay jéego ñëw ba ci sab xalifa, wax la ko, nga jox ko ci ndigal, ñaanal ko, boole ko ña xam kër ga ak sëriñ ba. Su ko defee mbooloo yi mën koo xam, ndax ay gone la ñu yor di jàng, te dañoo wax ne at-taarixu yu'iidu ala nafsi. Kon loolu moo waral ñu andi sëriñ Adama Gueye mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi. Duñ ci sori, ndax li tax ñu tudde ko ko benn ay la rek la, mooy ginnaaw xam Sëñ Tuubaa ñun jafe na, ñu seet mag ñi àndoon ak ñoom, ñu jéem a xam ñooñu ñooy ñam. Ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa alxuraan la ju doon dox ci kaw suuf, waaye ak yaram it alxuraan la ci kaw suuf. Kon ñim doon yar ci alxuraan la leen doon yar. Kon loolu moo waral ñu indi Sëriñ Adama Gueye ngir fàttali leen ci ak dundam. Su ko defee kon ñu bàyyi ko xel. Ku xamuloon Sëriñ Adama Gueye fan la feeñe jamono, boo teeloo waxtaan wi di ko xam. Ku xamuloon Sëñ Adama Gueye ci aw askanam wala nan la jébbaloo ci Sëñ Tuubaa, boo dégloo waxtaan wi di ko xam. Te yaakaar naa loolu farata la, ndax ci sunu doom yi bari na lu ñu xam ci jour yi ak waykat yi ak fecckat yi mbëri làmb yi, te xamuñu ko ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Li ko waral mooy ñi yàq lislaam ñoo organiser ay ful ca Grand Théâtre, 3000 xale tegal leen nan la waykat bi meloon, nan la mbërum làmb bi meloon, waaye duñ leen wax nan la sëñ Adama Gueye meloon wala nan la sëñ Fallou meloon. Kon loolu moo waral ñu tudde Sëriñ Adama Gueye bis bi ngir ñu mën a xam kan mooy sëñ Adama Gueye. Fii ci sunu réew mi nag wax nañ ni waykatu démb, wax nañ ni footballkatu démb, wax nañ ni musique démb, wax nañ ni mbërum démb, wax nañ ñu ancien joueur démb, waaye waxaguñ ñu mag ñi àndoon ak Sayxu Xadiim démb. Kon loolu moo waral daayira bi tudde bis bi Serigne Adama Gueye ngir ñu jàngat kan mooy Serigne Adama Gueye. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay jox kàddu gi di la ñaanal li nga yéene ci wax ko ci Serigne Adama Gueye, Yàlla na ci Yàlla defal fasaaxa bu leer ba nit ñi mën koo dégg. Yàlla sàmm la te aar la, nit ñi bàyyi xel waxtaan bu baax a baax a baax. Kon sëñ Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Yéen waa daayira Majmahun Nurayni, ñoo ngi leen di jottali sunu cantu kilifa Serigne Modou Guèye mi nga xam ne moo fi xalifa Cheikh Adama Guèye, te boole noog sunu kilifa bu tedd gi di Serigne Cheikh Ma Guèye moom Serigne Abdou Samad, mu ji kilifa jotaay bi. Di sant sunu mbokki doomi baay yi mu àndal yépp teew fi te bokk benn pas-pas bu mu yëkkati. Di sant sunu mbokki pas-pas yi nga xam ne ñooy daayira soppee Cheikh Adama Guèye te Serigne Mbacke Guèye jiite ko. Ñoo ngi leen di sant te di leen masawu coono bi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci programme yu mel nii. Gannaaw loolu ñoo ngi sant xalifa général des mourides Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général des mourides. Ñoo ngi sant di ko ñaanal Yàlla yokk ak wéram te guddal ak fanam. Di sant daayira bi bu baax a baax ci yëg gi nga xam ne wane nañ ko ci kër gi nga xam ne tey bu mag di taalibe bi Serigne Touba bu Mu nekkoon koo xam ne ku yàgg ak Serigne Touba la ci ba ko wootee bu yoonu murit, nga xam ne Serigne bi da daan ànd ak waajuram mu góor woowu di Maam Mor Anta Sali. Booba Maam Mor xaali Lat Joor la woon. Bi Yàlla dogalee Maam Mor tuxu Pataara ñëw, Lat Joor tuxu ñëw Sugeer, ci la Maam Mor Anta Sali ànd ak moom. Bi mu ñëwee mu sanc Mbàkke Kajoor, fekk si fa Sëriñ Mbàkke Ibra moom mi nga xam ne bàyyam la woon, moo bàyyi mu bokk bàyyi Maam Balla Aïssa moo leen jur. Bi ñu ñëwee, Maam Mor Anta Sali ubbi na fa daara ju mag, benn lycée bu mag a mag, tàmbali faa jàngale alxuraan. Yàlla dogal Cheikh Adama Gueye fa mu dëkkoon ak Mbàkke Kajoor soriwul. Mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Mbaabu, fa la juddoo. Waajuram wu góor mooy Serigne Maguette mi mu tuddee doom bi tedd jooju ñuy wax Serigne Maguette Jama. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Astu Jeng, mi ngi dëkkoon Yolma Jeng boobu ci Kajoor. Mi ngi gane àddina 1844, sëriñ bi gane àddina 1852, nga xam ne ma woon na Serigne Touba 10 at, 1853. Ñoom bëggoon jàng nag bala xas ñëw ci daara yi Maam Mor Anta Sali jooju di fa jàng si. Waaye nag mu gis ne sëriñ bi dafa ràññee ko ci daara ji ci sàmm, ndax bu dongo yi masaan di jàng dawul tabbi ci seen biir, day def mbaaram fële ci seen gannaaw, beru fa di fa jàng. Mu xeemeem ko ci sàmm boobu, daa ko jege di ko woy sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa yi di ko woy sama taalibe. Mu nekk ñoo xam ne loolu doon ko daan waxante ci ndongo daara. Waaye nag fekk na mooy mi nga xam ne moom la ëpp na xalaaxa ci daara ji, moom la ci xalaat laajte ko, ñu ne ko daara ji dafa bër ba mu dem Mbaabu muy ci ay boppam. Sëriñ bi jël tànkam dox ba di àgg Mbaabu. Waaye sëriñ bi xam nga daawul egsi rek dugg ci ab dëkk, ba mu egsi mi ngi yem ci ginnaaw dëkk bi ci genn kàddu bu mag fa nekkoon. Ñu am ñu ko romb, mu ne leen: "Fii la Adama Gueye dëkk?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Man dama ko soxla woon." Ñu daal di dem fekk ko ci seen kër, ne ko: "Cheikh Adama, am na tukkulóor bu lay seet, ñu ngi ci ginnaaw kër gi, ci ginnaaw dëkk bi ci kàddu gi." Mu daal di génn kër gi ñëw fekk muy moom, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar jooju. Ñu daal di tafoo ñoom ñaar ay dënn, ànd toog, tafoowaat, fonante, ànd toog. Sëriñ bi daal di koy xamal aw yoonam, jàngal ko aaye laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara, di ko leeral ak di ko fàttali gaa yi nga xam ne ñoo jaayante woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taatu garab googee. Kon ñu ngi koy junj yoon bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a woote, waaye egseegul. Mu ne ko kon dangay jàll si ci kër gi. Si Adama ne bi ma jàngalee ay laqad radiyallahu anil mu'minin, bi ma ko déggee dafa mel ne mosuma koo jàng ci àddina, ndax kàllaama bu leer gi ma ko waxee ak ni mu duggee ci sama der. Nee na ñu ànd dem ci biir kër gi, booba waajuram dundatu, waaye soxna Mati Koddu Njaay mi waajuru Cheikh Mababou Gueye moom mi ngi fi. Mu ne ko: "Sama ndey, kii de sama doomi sëriñ la, doomi Maam Mor Anta Sali mi may jàngal alxuraan la. Ndax maa ñëwoon seet si nag, ma bëggoon nga wutal ko lu mu jëfandikoo." Sëriñ bi ne ko: "Adama, loolu nga wax baax na lool, sant naa ci lool, waaye taxumaa jóg, ndax damaa bëgg a dem Ndar yóbbu fa ay bagages yu ma Maam Mor yónni, te xam naa su may wàññi ko it dinaa yoreete bagage, mu bëggoon ñu ànd nga yenale ma ko." Mu ne ko waaye foofa xaw fa am jàng tuuti, ne ko: "Man de damaa yàgg ci bër gi, te Maam Mor day tàggoo ma ko woon yoon Ndar, damay bañ moo xalaat leneen." Waaye nag bi soxna si déggee seen waxtaan, daf ko wax ne ko daal: "Xaw ma fu Mbàkke Kajoor nekk, waaye ku fa jóge ba fii yaakaar na dimbali ko rek seex." Kon wal mu'minuuna wal mu'minaati ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar. Way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi danañ jàjjante ci def lu baax ak tere lu doon. Ñu daal di ànd dem Ndar. Bi mu àggee Ndar, ñu dal kër Maam As Kamara. Sëriñ bi siyaare sëriñ fi naar yépp, dox li mu bëggoon a dox, waññu ko àndaat ak moom, mu yenal ko bagage, ñu ñëw Mbàkke Kajoor. Bi ñu ñëwee Mbàkke, si Adama amaat xalaatu dellu si waat Mbaabu ba daara ji wetti. Waaye bi muy génn Mbaabu dem Ndar, am na ci magi dëkk bi ñu wax ne: "Ñun day tukkulóor bii fi duggoon jaaxal na, ndax moom tànk yi mu duggee ci dëkk bi kenn gisul, tànk yi mu génnee kenn gisul, ndax tànk yi marqué woon ci suuf." Mu jaaxal leen loolu ci wàcc sëñ bi. Waaye bi si Adama ñibbi seen Mbaabu, mu def ko aw tàngoor, ndax bi mu yenn ko bagage yi ba sëñ bi def na ko: "Adama day yónneen bii ñu ànd nga doxale ma ko, defal naa la ci loo xam ne ku la liggéeyal doonte bantu bu xat la la damal, dana am njëriñ lu rëy ci àjjana." Te booba Maam Mor a ngi dund, sëriñ bi wooteegul yoonu murit.
Bi ñu ñibbisee nag, Cheikh Adama ñibbi Mbaabu di xaar daara ji weddi, loolu def ko xaal muy yuuxu guddi ak bëccëg di yuuxu. Ñu ne waaw lii lu mu, ñu ne xam naa tukkuloor bi mu fi àndaloon de, xam naa lu ko mën a dal moo ko teg, moo ko woon mbir. Ñu dem wax ko sëriñ bi, sëriñ bi yónnee ko baraada bu def saafara mu naan ci, jël ko ci baat bu mag mu teg ko ci baat bi. Bi si photo bi sax dana ci gis loolu. Daal di xëy ñibbisi ci daara ji. Waaye bu ñëwee ci daara ji, daara ji weddi day yuuxu Ahmadou Bamba ku ko topp. Loolu lay wax ndax dañ ne da ko woon Lawhul Mahfuus. Ñu yuuxu sëñ Maam Mor Anta ne kii delloo ko ci ay bokkam, ndax nit su ngeen àndee ba yàgg ngay gis ci moom loo xam toon da nga koy delloo ci boppam, ñu delloo ko ndoom. Sëñ bi di ko toppatoo ba mu wér, ñu delloo si ko ci wetam. Booba nag jàngatu dafa wéete fii teg sëñ bi, mu xëyee mel na mbaam mu sëñ jigéen joxoon sëriñ bi, moom la daan jël yelwaane ci ak di ko wutal ndox. Ba Yàlla dogal 1881 Maam Mor Anta Sali làqu, ndax daara ji ba mu ko sañcee at rek la fa am, wala ñaari at daal di génn àddina. Sëñ bi daal di doon daara ji. Bu ko doon it ab diir jàngale na fa, waaye mooy di tëraloon xam-xam ba lu yàgg mu dal ci ku ñuy wax sëriñ Baba Jaxumpa. Bu ko tëralee keroog ba noppi nag ci la am ahaal jóg dugg ci néeg bi, wax ne daal képp koo xam ne jàng nga la fi indi woon nga seet fa jànge ji, képp ku bëgg a dem ci Yàlla nag nga ñëw ñu dem. Booba loolu muy woote it doomi soxna yi fa teewoon xamu woon loolu. Daara ji ñëpp tas ko, ñuy def ay kuréel di waxtaan. Cheikh Adama Gueye ñëw ne ko li nga wax ana nu muy demee? Mu ne ko lii ma woote de ku ci bëgg a dugg da ngay joxe sa bopp, te addina ji mu nekk doo fi yaakaar mbaar mu lay may ker, doo fi yaakaar ay soxna, doo fi yaakaar ay doom, da ngay woggu rek jëm ci Yàlla. Mu ne ko ana nees koy defee? Mu ne ko da ngay jaayante, daal koy wan ni ni jaayantee. Mu ne ko jébbal naa la sama bopp addina, jébbal naa la ko àllaxira ngir ma mën a àgg ci Yàlla. Loolu 17 fan la woon ci weeru koor di 1881. Bi Yàlla dogalee ñu ànd ci ànd boobu, muy doxal sëñ bi ay yoonam, sëñ bi di ko tërbiyaal boppam. Sëñ bi Yàlla dogal mu takkalu fa néegum ñax bu baax boo xam ne su guddee ca lay dugg di jaamu Yàlla. Cheikh Adama Gueye daan wër néeg boobee di sikkar ba asamaan set. Diir bu néew la ko def, sëriñ bi yeewi ko, ne ko nag damaa bëggoon nga wuti téeméeri dërëmi ngurdu andi ko, boo ñëwee ma dimbali la. Cheikh Adama dellu Mbaabu gi mu dëkk ak Yolma gi ndeyam dëkk, wër ko fa waaye mënut a daje. Mu dem xalaat ne àndal mas naa ànd ak sëñ bi Ndar, te Ndar dëkk la boo xam ne bari na ay koom-koom, na fa dem wuti ko. Bi mu ñëwee mu dal kër Maam As Kamara, bu xëyee dem yelwaani di ko dajale. Yàlla dogal Samba Laobé Njaay ñu jàpp ko ci at moomu ngir wax ne dafa lekkoon impôt Jolof, ñu indi ko fa, colonialiste yi tëj ko foofu. Ñu ko fa tëjee nag, ay nijaayam ak i jarbaatam ñëw di ci Maam As Kamara di ci sàkku ak ñaan. Maam As xëy fanaanoo ko ba mu xëyee mooy leen lii de seet naa ko, waaye mbir la moo xam ne mënuma ci ñaan, waaye gis naa fi ndongal Ahmadou Bamba lu fi ñëw, da ngeen koy seet waxtaan ak moom ba xam. Ñu ne ko anam, mu ne dafa yelwaane. Ci ngoon bi mu ñëwee ñu dag yi dajale ko waxtaan ak moom, mu xamal leen ne su ngeen ma joxee téeméeri dërëmi ngurdu dinaa ci mën a ñaan ñu bàyyi ko. Ñu daal di koy jox téeméeri dërëmi ngurdu fi saasi, def ko ci gisee jox. Mu ne kon da ngeen dem Kajoor tibb ci suuf si andi. Ñu war fas yi dem Kajoor tibb ci suuf si andi ko, mu fanaanoo ko teewlu baatinu Sëriñ Tuubaa. Ba mu ko teewloo nee na bala xew xewee ba ma xëyee sikkuma seen aajo faju na ci barkeb sama sëriñ. Ba loolu fa amee dag yi dana ko ñun dey lii nga ñu ñaanal bu sottee waxuma la sax téeméer bii ñu la jox, waaye kenn ku ne dana la jox fas yu mu war te dana am leneen luñ ca boole lu dul foofu. Mu jël téeméer bi nag ñu bisi ci Mbàkke Kajoor jox ko sëriñ bi. Bi mu ne ko jëyi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mbas loxo ne ko foo jëlee xaalis bi? Mu ne ko ah man de Ndar laa demoon doon ko fa wuti ba Yàlla dogal mu amee ko ci ceddo yi ci sa barke, ci ñaan bi ma leen doon ñaanal ci sa barke. Mu ne ko bëgguma loolu boobu téeméer, dama wuti beneen, ndax loolu alali ceddo yi la te ñooñu duñ dunde lu leew. Kon sens contraire la ak xaalis bii nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy nangu ci nit yi nguur yi ci di ko sax di ko sàkku ci ñoom. Kon sëñ bi ak ñoom sens contraire la bu wér wér. Bi Yàlla dogalee mu sëñ bi isité Cheikh Adama ne ko man daal Mbakke sama néegu ndey danoon loolu fii laa ko njëkk wut mënuma ko foon am, moo taxoon ma dem Ndar di ko fayalwaane. Mu ne ko waaye bii téeméer moom mënul li nga bëgg, mu wuti beneen téeméer. Mu ne ko kon de li ma ci xam mooy am naa rakk joo xam ne néegu ndeyam am na dara, kon bàyyi ma dem waxtaan ak moom. Sëñ Tuubaa ne ko kooku nu mu tudd? Mu ne ko Mababou Gueye. Sëñ bi ne ko kooku buntu la, demal woo ko mu ñëw.
Mu ñëw ci Mbaabu waxtaan ak soxna Mati, soxna Cheikh Mababou Guèye, mu dem jaay ci xari kër ndeyam ba am ca 200, ànd ak moom ñëw ci Sëñ Tuubaa. Ne ko, mu ne ko téeméer bii nag man mooy bi ma doon wutloo, bii nag sama rakk ji ñuy wax Mababou moo la ko joxal boppam. Sëñ bi ne ko defal mu leen ci pajug aajo. Ne ko Seex, ndax xam nga ko? Mu ne ko su ma ko xamee ne jël. Mu ne pajug aajo mooy su ngeen demoon bay bëgg a mooy Yàlla, seeni cër ngay bañ. Kon ba tey pajug aajo fi ko nit ñi di xool léegi ak fa ko Sëriñ Tuubaa tegoon wute na. Yàlla dogal ñu nekk ca loola, mu nekk ak sëriñ bi ci fi ñu ba mu yónnee ko ci, mu daan doxal ay yónneem, ci la ko yónnee ci kër Bamba Faaxuji Sylla, mu fekk fa sunu royuwaay bu am solo boobu di Cheikh Ibra Fall. Foofu la ko fekk. Cheikh Ibra daal di ñëw waxtaan ak moom, jege ko ngir melokaan wu sell bi mu gis ci moom, mu xamal ko ko, mu xam ne kii kon li muy seet ca fa mu jóge la nekk, mu ànd ak moom ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Loolu 20 fan la ci weer koor, ñu ñëw Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee bis boobu la Cheikh Ibra Fall jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Mu daal di laxasu nag ànd ak sëriñ bi, ba sëriñ bi moo ko wutal soxna jox ko. Delluwaatul Mbaabu benn jamono, Sëriñ Tuubaa rek mu àndaloon, def ko muy léppam àddina ak àllaxira. Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa booba am na fu 27 at. Doon ku dëgër, doon nit ku Yàlla joxoon xel. Mu nekkoon nit koo xam ne lii muy wooye ak taalibe, bi mu ñëwee la ko Yàlla ci Sëriñ Tuubaa, ndax moo laaj sëriñ bi juróom, moo bi mu jébbaloo keroog moo ne sëriñ bi: dama lay laaj ab murit nu muy toogee ko sëriñam. Sëriñ Tuubaa ne ko da ngay mel ni kuy julli. Mu ne ko ab taalibe bu ko ab sëriñam yónnee di ko wutloo dara, nu muy def? Mu ne ko boo doon daanu jigéen du dëpp ne ko aw ko. Mu ne ko ab taalibe nu muy siyaaree ab sëriñam? Mu ne ko soo amul loo fa yóbbu, bu la wóowul bu fa dem. Mu ne ko ab taalibe nu muy joxe addiyee ab sëriñam? Mu ne ko da ngay mel ne daay bu jaar ci màngo noor, néegi pëli noor yooyu bu fa ak daay jaayee du fa bàyyi dara. Mu ne ko njàngum alxuraan ak tarbiya lu gën a foor? Sëñ Tuubaa ne ko xam nga nen? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo ko tegee ci taatu ron, moom ron la sut. Cheikh Ibra Fall ne ko ron ngay sut. Mu ne ko noonu la tarbiya sutee njàngum alxuraan. Ne ko kër gii de moom ku yóbbu yar bi bàyyi woo fi dara, ku ko fi bàyyi it yóbboo dara, ndax alxuraan jëpp ko dan rek lañ ci wut. Loolu moo ca la bis boobu ci la ak taalibe bi taxaw. Moo tax bari na ñu daan wax ne sax di ñëwagul booba taalibe amul, waaye it booba dañ ko day décret boo xam ne sëñ bi taxawal ko, ndax l'islam du xëy rek ne xatiit ne nanga may am. Sàngara mi sax ñu koy tere, laa taqrabu salaata wa antum sukaara am na ci, bàyyi leen ba julli gee soog a naan, waaye bu leen naan ba pare di jegeel, loolu lépp mooy loolu l'islam bi taxawee. Ñu nekkoon nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a defoon ñoo xam ne lii jamono ji mel la leen Yàlla parawaalu an leen fi. Sëriñ bi waajaloon ñi muy àndal, suñu borom mayoon ko ko mu ànd ak ñoom. Ndax Cheikh Adama Gueye zilzilaam ma nga ca Seydina Abu Bakr Sadiq, ñooy ay maamam, fa la soxla koo ñëw. Loolu sëriñ bi da ko daan taxawale yoonu murit ca ña yonent ba àndoon xasaara ya jeexit ya ci la daan jël di leen taxawale yoon wi. Ndax booba ñi fi nekk ñi ëppoon ci réew mi dañoo ragaloon tubaab yi, te bu jëlul ñi nga xam ne borom yi fit lañu, nga xam ne ñoom bu xamoon ne seen bàmmeel la ngi seen kanam yi duñ dëpp, kon yoon wi du mën a taxaw. Ndax ànd bi mu war a ànd ñoom taxawal yoonu murit ak dem gi mu war a tukki baleen fi ñu téye yoon bi, loolu nit ñu takku rek ñu dëgër ñoom nga mën a am ñoom taxaw loolu. Maam Cheikh Ibrahima Fall boo toppee ay maamam dañuy ñibbi ci Seydina Omar alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi ñu mu àndaloon, ñu mu tànnaloon pour la bi mu loolu feeñ na ci bi mu génnee àddina, waa Tàndaxa ñi nga xam ne ñoo laabal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad bun Tàndaxa yu sëñ bi bindoon ci leetar bi mu tegoon ci kawam, nee na bokk ci ñi koy waajal ngir mu barkeeloo ko ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ay tànnif la yu sëñ bi tànnoon. Bi Yàlla dogalee nag Samba Lawbe génn ca musiba boobu ñu ko tegoon, mu yebale nag yónnee ci moom ñaari fas jox ko ko, yónnee fa it soxna soo xam ne moom ci gaño baayam la bokk, yónnee fa soxna soo xam ne it ci kër ndeyam la bokk, ne ko boo demee nga joxal ma ko Cheikh Adama gi, nee ko ñooñu mu denc leen, ndax bu dencee jigéen ñooñu barke boobu sëñ bi def ci moom mën a law ci aw askan. Bi mu ñëwee nag fekk ne Yàlla dogal sëñ bi fatu, mu ne da ngeen di xaar ba sëñ bi ubbi mu am ci ndigal.
Bi sëñ bi mu wax ko ne ko ñoom kat jënd si waat na ko, yónnee nañ ma ñaari fas, yónnee ma ñaari jigéen yoo xam ne ci seeni askan bi bokk, ne ma denc leen. Waaye sëñ bi tontu ko ca loola, dafa bind ay bayit jox ko. Dafa bind: hamdan liman xad awjaba zuala ani allazina kaari'u dalala, musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi zawil huda. Haza wa ya adamu ya muridu in kunta nuura rabbana turidu fadum ala xibaadi rahmani wala takun min abidi niswani. Xamal ne ko na nga sax nekk sa jaamu borom, waaye bul nekk jaamu ay jigéen. Bu niswaani boobu ñaari jigéen ñooñu la ko doon gàntal. Xamal ne ko leeru suñu borom bi ngay sàkk ma di ko def ci yow mënut a jaxaseeg dereti ñoo xam ne duñu dugg ci lislaam te duñu tuub te it duñu dundee lu leew. Loolu bokkoon na ci yow ko dénkoon ci. Kon gàntal na ñaari côté yëpp. Léegi ñu ko weexaloon andi ko, sëñ bi delloo na ko. Léegi ñu bëggoon a andi jaxase ko mbiram it, sëñ bi nanguwu ko woon, ndax wala tunkihu mushrikin hatta yuminu wala abdun mu'minun xayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Lu mu yéeme yéeme rek te nanguwul dugg ci lislaam, da nga xam ne askanam sax dafa doyadi te moom gëm moo leen gën. Loolu lislaam ak alxuraan saxal na ko. Mu nekkoon nit koo xam ne diiru bi mu nekk ak Sëriñ Tuubaa 15 at la, ndax bi sëñ bi dem ci bi Yàlla dogalee ñu jógee Mbàkke Kajoor dem sañc nag Mbàkke Bawol, sëriñ bi war a delluwaat fa mu juddoo woon. Bi na ñëwee, Yàlla dogal na bëriwul booba, waaye nag donga yaa ngi tàmbalee xëccoo ñoom ci nguur gi nga xam ne laa am ci diggante waa Mbàkke Bawol ak taalibe yi toppoon Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu bëgg a jaxa andi am la dañ diggante bi boppam, ñu daal di dem gor Daaru Salaam. Bi mu goree Daaru Salaam fa la nekk ba sëñ bi jël ko jox ko Maam Cheikh Anta, ñu jàll ko Daaru Marnaan, dem gor Touba. Bi ñuy gor Touba, ca la taawam bu baax bii judd muy sëñ Magey Jama, ndax ku ñuy wax Soxna Jama Jaw doon noonu doomi Barama Zinna Jaw ci kër nga Dumbe, moom la ko sëñ bi ñaanaloon jox ko, muy Soxna Jama Jaw. Bi ñu ñëwee Touba, Yàlla dogal ca dogal bu tedd ba, sëñ Magey bi ñuy gor dëkk ba fa la juddoo 1888. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ma wax la gaa yi daan sasoo di andi ci jumaa ji, fii ci Touba lan sosoo. Sëriñ Magey Jama magoon ca gaaya mooy doomi Cheikh Adama Gueye Wilaya, kooku moo njëkk a juddoo Touba. Waaye ban fi juddee ab diir lan ca teg, sëñ bi bu li def lixtikaaf ci jàkka yi Daaru Xuddoos jooju, gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak waa ahlul Badr ñëpp ñëw fekk ko ci biir, ne ko 3 at moo la tee am 40 at, waaye dama la ko bëgg a dugalal ci biir te def la tey ngay xottu sama. Sëriñ bi xamal ne ko loolu nga wax sax baax na, rafetlu naa ko, bëgg naa ko lool, waaye li ma gënal mooy bokk ci ñi ànd ak yow. Mu ne ko nag lii li koy maye mooy tuur deret, te loolu amatul, wala ñu teg la natt boo xam ne mel ni yow rek yaa koy yenu, te saa boo ci wanee jenn um wala ak saalit ñu da ngay yàqule, ndax am na sa morom yu agsi fii yoo xam ne ban sàkkoo lii ba leen koo defalee teg leen nattu ya, danoo mujj yàqule ba da leen a dimbaliwaat. Sëñ bi ne ko man de li nga may teg xaw ma lu mu doon, ruugi it sàkku ma ko ba xam lu muy attan ak lu mu attan, waaye loo maa teg day su ko ruugi attanee sama jom mën na ko yóbbu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kon dëkk bii da nga koy génnee di Touba, ndax dañ la ko aaral ba wenn ay wala musiba du la fekk, ndax waj'al harimana hariman amina wa kun bi hifzihi kafilan damina. Defe naa ca kori wa la génn dem sanc Mbàkke Bari Jolof. Mu sancee Mbàkke Bari Jolof nag mëneetul ak Samba Lawbe ndax ak tubaab bi, ndax wax na ne ko moom nguur lay fexe, ndax mi ngi tàggat ay nit yoo xam ne dañuy fab yat di ko dóor seen bopp, di yéeg ci ay garab di daanu. Kon mel na ne colonialiste français moo ko tax a jóg. Ba loolu lu ñaaw loo njort tubaab yi, ba tax ñu mujj ruuxale ko moom, ba Yàlla dogal ñu mujj ko bëgg koo jël si. Keroog bi nga xam ne la kalee dañ koy xaar Jeewal, keroog la woo kuréel yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon, laaj leen ñetti kuréel la. Benn kuréel bi sëñ bi daf ne leen tubaab bi day dafa wax ne dama naa ko wuy ji, ma leen di laaj yéen lu ngeen ci xam. Benn kuréel bi ne ko nanu wut ay jaasi, wootanteeg ñoom, dajeeg ñoom ci kaw tund, rayanteeg ñoom ba nu jeex tàkk wala ñoom ñu jeex, moo gën nga di leen wuy ji. Kuréel boobu Maam Cheikh Ibrahima ci la bokkoon. Benn kuréel bi ne ko tee nga waxtaan rek mu daaranteeg ñoom, ñu bàyyi la nga toog ci seen biir bopp. Kuréel boobu ci la Maam Cheikh Anta bokkoon. Benn kuréel bi xamal ko ne ko doxal wuy ji. Ñooñu it bañu ne ko, waaye dañoo bañ tubaab yi fekk ko ci biir dëkk bi jàpp ko, ñu ba mbir ma laafale leen. Ci bis boobu ca la Cheikh Adama Gueye ñëw tàggatoo ak moom, Ne ko xam naa ne dem gi du mën a ñàkk, ndax ñii dañoo yàggut ak yow, waaye man li nga la nga njëkk a wax rek ngay def, ndax dem nga bëgg te dem ngay def. Waaye man dama lay xamal ne réew moo xam ne nekkatoo fa, dafa ko dul mën a dund. Ma bëggoon maa ngi yow ñu tàggatoo fii, nga ñaanal ma ba ilaa yawmi yub'asuun, ma wuyu ji sama borom. Sëriñ bi daal di soog a wax ak maam Thierno ne ko aadama bi fabu na te day dem, mu bëgg nag su fi jógee nga dencal ko Mbàkke Kajoor, mu wétali sëñ Mbàkke Ibra. Boo demee barabam baa nga foofu ci Mbàkke Kajoor, sëñ bi nee na woon nan ko denc ci sowu, te luy denc, lu ñu denc nan ko denc ci kanam, lépp lu ñu denc ci kanam rek mu texe. Bi Yàlla dogalee sëñ bi dem Ndar ba tubaab bi yóbbu ko Ndakaaru, ca la woo taalibe bu mag bu ñuy wax sëriñ Omar gi, ne ko walal ay cere te wutuy gàtt, topp topp te topp ma, foo ma dégg fekk ma. Ca la sëñ Omar defe loolu, te sama mbalaa mu wëttiin moomu ma ñawlu woon daaw te bind ci saaru Yaasin, nga def ko fi barab te foo ma dégg fekk ma. Ci la jógee mbaabu jaare ko yoll ma dem ndayam tàggoo ñoom, daal di dem Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekk na bind na taalibe yi mu mag yi nga xam ne ñoom la amoon biir ak yeneen di jama ci réew mi, fu mu fi amoon taalibe bind na leen leetar, xamal ne boole naa leen ak Cheikh Ibra Fall ci ngeen ànd ak moom def, ndax moo Cheikh Ibra seen mbir mu ne su woon a misaal ci ak déggoo. Léegi rek bi ñuy ñëw, ñu ngi jaar ci sëñ Saliou Touré, mu wax ne keroog bi Serigne Touba di wàcce Cheikh Ibra Fall fii ci Darou Salaam, 17 fan ci weeru koor, wax na ne keroog bi ko ndaw la di wax ne ko sëriñ bi nee na li nga doon wut am nga ko. Keroog dana ko fekk mi ngi bës Cheikh Adama Gueye, mi ngi ci wér ci mi ngi ci kaw li ko bës ci kaw Cheikh Adama Gueye lañ ko waxee, mu daanu fi suuf. Loola di relation bu rëy rëy boo xam ne bu lu amoon seen diggante la. Bi Yàlla dogalee mu ñëw Mbàkke Kajoor ba gawar yi fekk ko fa, mu woo leen waxtaan ak ñoom, ñu génn tuuti bàyyi ko ci néeg bi rek ca la noppalu. Ñu daal di war fas yi dem wax ko maam Thierno Birahim Daaru Marnaan, mu ñëw jullee ko, denc ko foofu ci armée Mbàkke Kajoor yi. Lii date bi mooy 1897 bi sëñ bi demee ci géej gi ba toll ci 2 at ak yooyu ñett. Mu nekkoon koo xam ne Sëriñ Tuubaa rek la xamoon, ndax ki nga xam ne ñàkk a taxaw moom jaral na la génn àddina, kooku defe naa xamatoo dara ci àddina lu mel noonu. Ah, Yàlla defoon na koy muy koo xam ne ku sàmm woon la ci lislaam la, sàmm woon ci li sëñ bi defoon ci moom, da koo doyloo woon sëkk, doyloo koo xam ne jëndeetu ko woon àddina. Ndax keroog bi nga xamee ne sëriñ bi def na ci ñoom loolu mu def ci ñoom, ba Cheikh Ibra ak si Cheikh Adama Gueye ak Maam Demba Dieng mel na jànni ñangoor yooyu nga xam ne dangar ji dafa fees ci ñoom ba muur seen i bët ak seen i nopp, nga xam ne dootuñu dégg, dootuñu gis, dañuy yëg rek. La leen sëñ bi yebal ci maam As Kamara ne leen bu ngeen demee ngeen si mu seet leen, te lu mu leen digal ngeen def ko. Ba na ñëwee, maam As xool leen ne leen leer gi mu def ci yéen ba xam ne leen bu dégg bëccëg, su ngeen ko dul wàññi du ngeen fi yàgg. Daal di wut poon jox leen ne leen dee leen ko ko wàññee. Cheikh Ibra Fall bi ñu wàññi ko bay tolloo paal, ci la jël suur ci la jël poonam moom Cheikh Adama ngi jox ko Cheikh Ibra, ne ko àddina man gisuma fi lu ma jaral root ba noppi di ko tànqitoo. Waaw, mu ne ko bàyyi Adama fi yàgg fi baax na, fetalu ñaari gémmiñ la, da nga ciy doon fayu ji, waaye teewul moom mu tànn rek wuy ji borom subhanahu wa taala. Loolu nit la koo xam ne addina mosu koo ñor ci genn fànn daal. Li ko Sëñ Tuubaa waxoon rek: fadum ala ibaadi rahman wala takun min xaabidi ismaani wala takun multamisan ila lima yajsibu xalbaka ila rabbi sama. Lu yooyu mu ko waxoon fa kun muta annisan la ko wax bi rabbikal xajib, na ngay wetti lugoo Yàlla sa borom, waaye bul wetti lugoo nit ñi. Multamisan rilwaanahu takun najib. Loolu moo tax nit la woon koo xam ne lu mel nii rek moo la ci mën a may ay tomb ci moom. Ndax kon nag lii ngeen def tawfeex yi Sëriñ Tuubaa la ci yéen, ndax sëriñ bi moo ko wax yu ci seenum xel, ngeen seen xel daj ko, ngeen dem gëstu ay mbiram ba Yàlla defal leen ci tawfeex ji. Waaye bari na ñuy dégg Cheikh Adama nii lanu xam ca moom. Lan ca xam lépp lanu xam ca Cheikh Adama nii weesu moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a am ci ab taalibe. Waaye tomb yi ngeen ci am, defe naa bari na ñoo xam ne jotuñu ko woon a gëstu ba di ko ci am. Te ñu nit ku ñëwutoon mu laaj na lii ceel rek la ñu def, ndax mbiram moo demee noonu. Mag mu toll noonu bu nangul la si ak boppam, ah, doo war ci réew mi lu Waaye nag lii dafa bokk ci nafaani wa abqaa'i wa fawsi bila ana bi kawni xadimal Mustafa tatabayyanu. Kon ginnaaw leeral mbirum sëñ bi rek moo leen tax a jóg, moo tax ñu jóg xam ne Yàlla leen tax a jóg. Yàlla leen ko Yàlla saxalal te jëmee ko kanam te yokk ko. Waxtu wi dafa xat te mu nekk ak suñuy nawle yoo xam ne taalibe yi ruulam doomi ruulam Cheikh Adama bi ñu jógee Ndakaaru ci suba ba léegi te war ay liggéey, moo tax yu bari yu mu bëgg a saxaar fi xaj, waaye kon dana gën a yaatu nii. Am na lu leen ci mosaloon bu ngeen ñëwee Touba, waaye xam naa bu ngeen ko boolee lii rek, li naan bu cere ji jeexul, ñeex mi jeexul, te yéene am fi yekk na yekk na du wees. Beneen jamono dana amaat ñu mën a yaatal mbir mi ba mu gën a war a yaatu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax te ñaan daan daayira bi bokk ci daayira yi nga xam ne Serigne Touba daf koy nangul, mu bokk ci yi nga xam ne Yàlla dina defal pas-pas ba mbirum àddina du ci am moo xam ne dana gàllankoor mbir mi wala mu tasaare xol yi muy sànni. Ndax dama wax ne soo jëfee ba noppi teg ko, bala koo Yàlla yéegal day woo àddina, woo seytaane, woo bànneex, woo bakkan, ne leen dem leen xool jëf yi waa Majmahun Nurayni jëf, lu ngeen ci am ngeen jël. Su ñu ñëwee àddina xool bu ci amee dara wala bakkan wala bànneex wala seytaane ba jël ko, la ca des Yàlla du ko jël, Yàlla du ca jël, du jël aw des. Lii nag dañ koo wax ngir laabire leen, waaye xam na ne li ñuy wax ci pas-pas ngeen ko teg, li ngeen def ci pas-pas ngeen ko teg. Sëriñ Tuubaa dong nga tax ngeen ko def ak bëgg a yàggal ay mbiram, te it Sëriñ Tuubaa boole leen ci ñu ngi liggéeyoo. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaanal Sëriñ Modou Guèye mi nga xam ne ci ndigalam doon jógee, moo fi ñaan si xaalis bi Yàlla yàggal ko fi, di ñaan suñu kilifa bu tedd gi Sëriñ Guèye ñu ànd ak moom Yàlla yàggal ko fi, te ñu yàgg fekk mbooloo mi, te lii bañ a yem fii, jamono ju nekk ñu di ko teewe ba mu gën a yaatu, ba mu gën a toj ci daraja Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafa.
Aadama Géey yaa ko defooni sall, yal na ko Yàlla dolli may gu sell.
Li ñu tàmmoon ci yow ba bëggoon koo root ci sëñ Adama Gueye, yaakaar naa képp ku fi toog te sa xol gëm Yàlla nekk ci, yaakaar naa am nga tey loo yóbbaale ci sëñ Adama Gueye. Lii nag li muy tikki rek mooy loo gëstuwul ba xam ko sànni, boo moytuwul ñu wan la safaan ba. Te dafa bari lu ñuy wane tey ci yoonu murid te amul benn dara, ñu di ko jëf, di ko wax, di ko waxal sëriñ bi te amul benn tegawaat. Ngor bañ na ko, diine bañ na ko, islam bañ na ko. Te ñi jóg di ko def bëgg lu ñu yóbbu seeni kër ak bëgg taalibe yi leen topp ak àdduna tax ñu di ko wax gone yi. Ba gone yi dema dem a dem ba bëgg a réere taarixu Seexul Xadiim. Te taarixu Seexul Xadiim mooy yoon wa Rasulullah yow ak saxaaba. Te kenn ci ñu doon jàngale muy sëñ Adama Gueye. Kon ni ñu dégg ci waxtaan bi, buñ ko doon tënk mooy yar, yar, jàng ak yar ak jébbal sa bopp Yàlla, tey seet la say jëf. Yaakaar naa loolu la mën a dégg ci waxtaan bi. Kon buñ ko doon tënk ci benn baat ci ñiy déglu, mooy Serigne Touba ñeent ko tax a jóg. Ci biir waxtaan nag lañ ko tënkee. Keneen ku ci dolli beneen, yow yaa ko wax sa mbiru bopp, waaye loolu Seexul Xadiim. Ba ca jiitu mooy yar am xel ci xam-xam ak gëstu. Mooy bu njëkk bi, dégg nañ ko ci waxtaan. Yar am xel ci xam-xam ak gëstu. Am xel, xam-xam ak gëstu moo koy yar. Waaye tux du ko yar, naan du ko yar, wax lu dul noonu du ko yar. Xam-xam ak gëstu moo ko yar. Bi ci des it mooy sëriñ bi dafa ñëw ngir yar ak ruux ci jaamu Yàlla. Ak ruux jaamu Yàlla ba nga ko mën a yar. Dégg nañ ko ci biir waxtaan. Bi ci des mooy yar bakkan ci nangoo toggoo coono. Bakkan dafa war a ñeme coono. Bu ñeenteel bi mooy yar aw yaram ci nangoo liggéey ba mën a sukkandiku ci sa bopp, doo sukkandiku ci keneen. Lii mooy li fi Seexul Xadiim andi, lii ci la yar mag ñi. Ku ko jàppee ay slogan ak ay baat yooyu bind ci miiri jàmm, ba takk ay xaar ba taxawaal yor ay jaas yi agressé, jàppal ni jaaragoo ca yoon wa Sëñ Tuubaa aw. Kon suñu sawar ñu koy
Aadama Géey yaa ko defooni sall, yal na ko Yàlla dolli may gu sell.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati. Ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen jégalu jataay yu yàgg yi ak toogaay yi ak woote yu bari yi ak xumbaay bi ak coono yëpp, waaye dara warul ko rek lu may bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ci lislaam. Li ko loolu rek mooy yéene mbooloo. Kon bu ko defee mboolem kilifa yi nga xam ni teew nañ, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Di jiital ci liggéey boobu nag kii nga xam ne nii mooy xalifa Serigne Adama Gueye, ndax wax dëgg Yàlla defal na loo xam nii kawe na suñu jot. Kon nag yell na ñi nga xam ne nii ñooy waa dëkk bi, bu ñu teewee suñu mbégte moomu ñu seere leen ko ci seen kanam, ndax ñoom la ma waxoon léegi rek moom moo amaat. Sëriñ Abdoulaye dafa waxoon ni waxi démb ak jëfi tey bu ñu defoo soo dee jàpp jàppal as gor boobu. Mu mel ni ba ñuy dem Touba di sàkk ji mbir mii, ka nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Adama Gueye, ba ñu waxee ba pare, lan ca jëkk a teg mooy génne àddiyam daal di joxe ni bokk naa ci mbooloo mi, te bu jub seen ngeen ma ko fàttali. Ñuy dox ba jamono jooju bis bii agsi tey, mu jël ak njabootam ñi ci ëpp. Koo xam da ngay sago man moom noonu na la leer ni tey jii suñu xol set na géej, suñu xol set na guy ci waa kër Sëriñ Adama Gueye yi, Cheikh Adama Gueye. Ndax wax dëgg Yàlla liñ doon xeeñtu ci kilifa yi di leen tudde ay bis di roy ci ñoom, ñoom ñi mel na ni tey jii dotti nañ fi loo xam ne nii kenn ku nekk boo déggee biir waxtaan mën nga cee jariñoo loo xam ne nii dootoo def ab safaan ba keroog ngay génn jamono. Wax nag li ci am solo mooy dégg te jëfee. Yàlla na sunu moom defal barke Seexul Xadiim. Kon limoon nañu délégation yi bi nga xam ni moo ñëwoon, damay bañ a juum ci limaat bi rek, waaye comme ñi nga xam ni dañuy topp ci man ak ñi ma jiitu yëpp jaar nañ ci, dama koy bañ a baamuwaat. Waaye képp koo xam ni dëkkoo sa kàddu ci loolu rek, da nga ko jéggal te xam ni waxtu wi moo demee noonu. Ginnaaw loolu, mboolem nag koo xam ne kilifa nga ci biir Thiès, waaye nag bu ñuy lim ñooñu dañ cee jiital ki nga xam ne nii moo fi nekkal xalifa général de Mouride, mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Mboolem ku fi jël kàddu rek bu sëriñ, autorisation bi gën a mag ci yoonu Mouride mooy ndigalul Serigne Sidi Mokhtar. Bu ñu woon bu tànt bi am moom, boo ko fi sampee doo fi gis ñetti nit. Ci membre daayira bi lay tàmbalee. Bu Sëriñ Sidi Mokhtar bi waxoon ne bu cant gi am doo fi gis ñetti nit. Kon autorisation bi gën a dëgër ci yoonu Mouride mooy kàddu xalifa bi, mooy digle, mooy tere, moo naa jaar leen nii mu jaar. Kon autorisation bi gën a dëgër ci yoonu Mouride mooy boobu. Geneen wàll gi ci des, Serigne Fallou Fall bi nga xam ne ba ñu daree amal liggéey bi ba léegi, képp koo xam ne nii ci njabootu borom Tuubaa gi bu ñëwee mooy génn këram ni seet leen, man dëkkatuma ci kër gi, yéenay xool fu leen soob ci kër gi mu dalal leen. Te ku ne xam na ni bari na ñoo xam ne ci dëkk bi néeg ba ñuy fanaan lu gan ñi bari bari du fa yóbbu nit, bari na fi. Te moom bu dikkee néegu fanaanukaayam da koy génn ak fu muy suturloo. Kon nag loolu fonk gan ci la bokk, te loolu moo koy wéy. Kon mbooleem kilifa bu fi ñëw rek ñu ngi lay seeral ni Serigne Fallou moom yéen yi ñu amoon ci moom ak yaakaar bi ba jël ko tudde ko ci suñu kanam, loolu na ngeen xam ni loolu Sëñ Fallou matale na ko sëkk. Bu ko defee nag loolu ñu xam ni lu am solo la, ndax nit boo ko tegee ci sa kanam nawloo ko, jël sa yépp jox ko muy ab royuwaay, damay xam ne ni loolu bu jataay bu mel nii amee war ngaa seereel ñëpp ni kii kat yaakaar ji ma amoon ci moom doxe na ko, waxe na ko. Kon Sëñ Fall, ñu ngi lay sant bu baax la gërëm, waaye nag di sant mbokki daayira yi nga xam ne nii teew nañ fi yëpp, di murit, di tijaan, di xaadir, di laayeen, di jamaatu Ibaadu Rahman. Daayira bi la Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ni bis bii na ngeen ko jàpp ngoonu dibéer ba set di altine te yaatal ko. Yaatal googu nag mooy mboolem koo xam ne nekk nga biir Thiès yëgal nañ la ko, muy kilifa diine ga, muy kilifa aada ga. Daayira bi yëkkati na ay bataaxal yëgle ko, jaar ci rajo yi yëgle ko, am na ci télé yu nekk ci biir gox bi, jaar ci loolu ñuy tudd réseau yi. Jàpp naa ne ku dëkk ci gox bi rek bis bi yëngu. Kon yaatal sëriñ bi loolu ci la bokk. Geneen yaatal gee tam mooy lii ma jàkkaarloo sëriñ Mbàkke Mbegere mii moo ko yore, di wala leen sëñ Ablaye Diop, moom Alxadim Njeen TV la nekk. Ngont bi nga xam ne dañ ko doon waajal dafa ñëwoon, joxuñu ko paas, joxuñu ko dara, mu indi ay jumtuwaayam ñëw di ko filmer, di ko jàllale, yëmul biir Thiès, yëmul Dakar, Waaye mboolem koo xam da ngaa nekk ci àdduna bi rek, da ngay mën a jàkkaarloo lii nga xam dañ koy wax. Kon wax wàllu moom du fanaan. Serigne Saliou la waxoon dañ koy yaatal. Am na ñu nekk ci biir mbooloo bi ñoo xam ni tey jii nii boo bëggoon a dem fa ñu nekk, da nga génn lu mu néew néew million soo faa dem, te loolu ñuy jàkkaarloo moom. Foofu loolu ak yaatal, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm sëñ Mbacke. Loolu lépp mi ngi soxal ko ci sëñ Ablaye, waaye bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ne xam ni yaatalu sëriñ bi moo toll noonu. Ginnaaw loolu, kilifay aada yee tam dañ ne ku santul Yàlla, ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Ki nga xam ne mooy meeru Zone Nord itam, wax dëgg Yàlla, bañ defee délégation dem fa waxtaan ak moom, ndax doomi dëkk bi la nekk, te ñu nit aw nekk ay ndaw lañu, dañ fee nekk, nekk ci wàll boo xam ni dañ ciy liggéey Serigne Touba. Moom mu nekk fee nekk koo xam ni dafee toogal dëkk bi. Kon yell na ñu dem ci moom yëgal ko bis bi. Waaye njëkk nañoo jaar ci kilifaam, mooy préfet, laaj ko ci autorisation. Comme bi ma waxoon ni Serigne Sidi Mokhtar moo war a joxe autorisation boobu. Waaye nag ku ne xam ne ni suñu saayir si nii, maanaam ci jëfandiku àdduna, sart bi nu tënk mu nekk ci constitution Sénégal, préfet tey jii boo bëggee am loo yëngal, da nga koy bind bataaxal wax ne ko damaa bëgg am lu may yëngal, mu tàmbalee waxtu sàngam, jeex waxtu sàngam. Loolee daayira bi def na ko ba mu yónnee lu waat ab bataaxal wax ni yoonu Sénégal wax na ni seen bis bii ngeen di amal, tàmbali leen ko waxtu sàngam, jeexal ko waxtu sàngam. Te loolee liñ ci waxoon rek, dañoo bëgg a dëppoo Alquran ak sunna mbindum sëriñ bi, waaye nag sart yi ñu tënk ci biir réew mi itam dinañ fas yéene ba du ko mën a jalgati. Ndax ku ne xam ne suñu jàmbaar ja Xaadimu Rasuul, biñ koy jël di ko yóbbu, mu nekkoon ci biir bato bi, waxoon nañ ni bi julli jotee daa wàccoon ci géej gi dem julli ji. Te loolee bañoon a tooñ ñi mu nekkaloon ci biir jamono, te bëgg naa jëfe ndigalu boromam. Kon bu ñu ko dee roy, kàddu yooyu nañ koy méngale. Ma delloo si waat ko ci waxi olof, mooy waxi démb, waxi démb ak jëfi tey daa feeñ ci biir waxtaan bi nga xam ne dañ ko doon indi. Loolu lépp nag dama koy tënk ci baat olof di ko indiwaat, mu mel ni waxtaan wi ci arab ak olof ak yëpp boo ko tënkee genn kàddu la rek, mooy liggéeyal sëriñ bi te bañ a tooñ. Foofu la gars yi moom ko noonu ñu tënk. Bu ko defee kayit yi may jox yëpp dañ may fàttali rek, man mënu melu ma ne sëñ Moustapha, ndax moom daa tiim, daa jóg rek yorul rek kayit di wax te kenn du ko fàttali. Suñu borom moo ko tàggatal noonu, Yàlla gën a yokk. Noonu nag suñu bopp ay tuutànk lañ, waaye li ci nekk daa bari ci fàttali lañ nekk. Yàlla na suñu borom gën a jàppale ba fàttali gën a wàññeeku. Waaye nag ànd na ma kàngam yoo xam ne nii fu ma demee.
Aadama Gueye yaa ko defoonu sàll, yal na ko Yàlla dolli may gu sell.